Aouzu billahi min alshaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bu mag bi di BF Média ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen site bii di Biba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru safar wi, di leen baalu àq tey di leen di baalu àq. Mbokk yi, dañ ñëwaat ak yéen suñu jotaayu miraas. Suñu jotaay bi passé, ñu jàngoon nu ñu tuddee asxaabu nisf. Asxaabu nisf, ñu ne woon nisf juróomi nit moo koy dond: jëkkër, doom bu jigéen, sët bu jigéen, mbokk bu jigéen ba bokk ak ndey ak baay, ak mbokk bu jigéen bi nga xam ne baay kese ngeen bokk. Ku si nekk nag waxoon nañ seeni charte, buñ si delluwaatee danañ ko gis. Tey dañu am ñu ñu tuddee asxaabu rubon, mooy ñu war a doon rubon. Rubon nag ñaar ñoo koy dond, mooy soxna wala ay soxna ak jëkkër. Soxna wala ay soxna benn la, ku fi bàyyi benn soxna wala mu bàyyi fi ay soxna, wala jëkkër ju jabar ju faatu bàyyi fi jëkkëram. Kon ñaari cër yooyu la, mooy jëkkër wala soxna wala ay soxna. Ñu ne jëkkër dafay dondu rubon si bu dee faron lu waaris dafa am, ndax jëkkër waxoon nañ ne dafay dondu nisfu bu dee faron lu waaris amut. Bu dee faron lu waaris nag dafa am, kon boobaa dootu jëkkër dootu dondu nisfu, may rubon lay dondu. Faron lu waaris bi ñu ko waxee mooy doom bu góor, sët bu góor, doom bu jigéen ak sët bu jigéen. Misaal buñ ci am mooy dañoo am azawju ak Ibnu. Fii charte bi mën na, ndax faron lu waaris am na fi. Ginnaaw benn cër lañ fi am te maxaam bi arbaa la, arbaa boobu kat boobu la ñuy del def ko ci saanu masala bi. Rubon bi di waaxit, zawju jël ko, mu des salaasa, Ibnu jël ko, doom bu góor bi jël ko si taasiban. Ñaareel masala bi dañoo am lu ñu tuddee azawju ak bintu ak aqu shaqiqa. Azawju fii rubon lay doon ndax sarta bi mat na, farxul waaris am na fi te mooy bintu, mooy doom bu jigéen. Ginnaaw am nañ fi ñaari cër, am nañ fi rubon ak nisfu, te rubon bi maxaam bi 4 la, nisfu maxaam bi 2 la. Kon am nañ 4 ak 2. 4 ak 2 buñ ko amee dañuy jox lu ñu tuddee tadaaxul, ndax 4 bi mën naa séddale ko 2 bi, 4 mën naa diviser par 2, boo ko diviser par 2 da lay jox 2. Kon waxoon nañ ne bu ñu amee tadaaxul dañuy jël maxaam bu mag bi def ko cosaanu masala bi, kon 4 bi la ñuy jël def ko cosaanu masala bi. Robon bi di waaye zawju jël ko, nisfu bi di 2 mooy isnayni, doom bu jigéen jël ko, mu des benn, aqu saqiiqa jël ko tansiban. Beneen masala bi su topp dañoo am azawj ak ibnul ibn, mooy jëkkër ak sët bu góor bu bàyyi ko ci doom bu góor. Fii sarta bi mat na ndax faron lu waaris am na fa te mooy sët. Ginnaaw masala bi benn maxaama lañ fi am, benn cër lañ fi am, maxaamu cër boobu la ñuy jël def ko cosaanu masala bi te mooy arban. Rubon bi di waaxid, azawj jël ko, mu def salaasa, ibnul ibni jël ko. Fii dañ fa am azawju ak uxtun li abi ak ibnul muxtiq ak ibnul muxtiq. Fii sarta bi dafa yàq ndax faron lu waaris amut fi, doom bu góor amut fi, sët bu góor amut fi, doom bu jigéen amut fi, sët bu jigéen am fi. Ko fa am mooy mbokk, te mbokk bokkut ci faron lu waaris. Kon fii jëkkër ji nisfu lay doon, nisfu maqaam bi isnayni la. Uxtu saqiiqa war a doon uxtu li abi, kon war a doon nisfu moom te maqaam isnayni la. Foofu dañu am tamaasul, te neewoon nañ bu ñu am tamaasul dañuy jël kenn ci maqaam yi rek def ko cosaanu masala mi. Kon dañuy jël benn ci isnayni def ko cosaanu masala mi, nisfu di waahid, jëkkër jël ko, beneen nisfu di waahid, aqul li abi jël ko, ibnul muxtiq daal di ñàkk ndax moom day xaar dara des mu jël ko te dara desut, kon du am dara.
Kon loolu mooy jëkkër fu mu war a dondee rubon. Jëkkër moom nu muy dondee bu soxna si faatoo, bu dee doom am na si sëy bi, jëkkër ja la muy jël mooy rubon. Bu dee doom amul si sëy bi, jëkkër ja la muy jël mooy nisfu. Yaakaar naa ne loolu leer na. Ñaareel ba si ñu war a dondu cër bii di rubon mooy ku ñu tuddee soxna. Soxna dafay dondu cër bii di rubon si benn sart, mooy yàqu su sumun, yàqu su rubon bi sarti wujudil far'il waaris. Maanaam balaa moo dondu rubon dafay fekk ku ñu tuddee farxul waaris nekk fa. Farxul waaris wax nañ ko fi sànk, mooy doom bu góor ak sët bu góor ak doom bu jigéen ak sët bu jigéen. Mooy day fekk farxul waaris am fa. Farxul waaris moom lañ wax sànk, mooy doom bu góor, sët bu góor, doom bu jigéen, sët bu jigéen. Kon soxna dafay jël rubon bu dee farxul waaris amul fa. Masala bu ñu am suñu kanam mooy dañ faa am ak zawjatu ak jadd. Benn cër lañ fi am mooy ak zawjatu, maqaam bi arbaa la, arbaa boobu la ñuy jël def ko cosaanu masala mi, rubon bi di waaxid, ak zawjatu jël ko, lu fi des jadd jël ko ta'ziban. Ñaareel bi mooy dañoo am lu ñu tuddee zalaasatu sawjaat ak muxtiq. Ginnaaw muxtiq moom tansib lay dondu, kon cosaan baanaam benn cër lañ fi am, maqaam bi kaat la, kon kaat boobu la ñuy jël def ko cosaan masala mi, rubon bi di waaxid, ñetti soxna yi jël ko séddoo ko. Maanaam nga bàyyi fi benn soxna ak nga bàyyi fi ay soxna ñooyam, kon ñetti soxna yooyu rubon boobu la ñuy jël séddoo ko, benn boobu la ñuy jël séddoo ko, mu des trois, al muxtiq jël ko. Al muxtiq bu ñu ko xamee mooy waa ji bu doon jaam la ko goreeloon. Fii dañoo am zawjataani ak ibnul xaatil ak ab. A zawjataani fii rubon lay doon, ndax ibnu am na fi, mais ibnu bi ibnul xaatil la, ndax du dond, moo tax du mën a yiir ku war a dond. Dafa rey papaam moo tax kon dafa doon, ndax alxaatil waxoon nañ ko ne mu ne ma waanihil irsi, ginnaaw moom dañ kaa yiir ba du dond, kon du mën a yiir ku war a dond. Kon fii benn cër lañ fi am mooy rubon, maxaami di kaat, ñu def ko cosaan masala mi, rubon di waayit waaxit, sawjataan yi jël ko, ñaari soxna yi jël ko séddoo ko. Ibnu xaatil bi du am, ndax dafa am wasu boo xam ne dafa nekk si moom moo ko tere dondu. Li fi des al disalaasa al ab bu jël ko. Ñeenteel masala bi bu ñu am mooy azawjataani ak ibnul al mutabanni ak axu shaqiqa. Fii benn cër kese lañ ci am mooy rubon. Kon rubon maxaam bi 4 la, ñu 4 boobu lañ jël def ko cosaanu masala mi, rubon bi di waaxit, ñetti soxna yi jël ko. Ibnul mutabanni yi goog mooy doom bi nga xam ne du sa doom, mais danga kaa doomoo, koo adopté, doomoo ko, mais du sa doom, du la dondu, kon kook du am cër. Kon rubon bi waaye lay nekk, sawjatu jël benn bi, mu des ñett, aqu shaqiqa doon ko tansiban. Waaye ibnu mutabanni boobu, sa doom bi nga xam ne danga kaa doomoo, danga kaa adopté wala yu demee noonu, bu dee nga xam ne ña war a dondu wax nañ ne nañ ko bàyyi mu dondu, kon boobaa dañ koy bàyyi mu doon, wala ñoom ñu may ko mu doon, kon dañ koy bàyyi mu doon, waaye moom amul cër si ndono li. Kon loolu mooy leçon tay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen di gërëm, di leen ñaanal tawfiix yu ànd ak i taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xanaa di leen fàttali rek ne incha Allah fi ak màggal duñ fi dugalaat vidéo, ndax temps yi jot amul dara, ndax wàccaay màggal baa ngi demee noonu. Ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm. Waaye tamit ñu leen lancé, danañ amaat beneen émission bu bees boo xam ne danañ ko dugal ci chaîne bi, mooy lu ñu tuddee Alfatwa. Xam ne mbokk mu am looy laaj rek, da nga koy yónnee ci numéro yooyu ñu dugal di 78 473 39 96, nga yónnee ko par WhatsApp. Incha Allah danañ fi def di ko tontu, di si jëriñante, incha Allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.